Kii di Bara No Stress wax na ci ki nga xam ni moo di président Diomaye Diakhar Faye, di ko xamal nag ni ko ki nga xam ni moo di kii di Macky Sall am na lu mu fi war a ñëw def si, te yow yaa leeral ne def nañ fi ay loxo yoo xam ne bis buñ ko waxee loxo dara gémmiñ. Kon li mu bëgg mooy ki nga xam ne moo di Macky Sall bis bu ñëwee ñu daal di ko fiy téye. Kon duñ def lu du déglu ki nga xam ni moo di Bara muy expliquer ñu li Diomaye def ak lan la wax.
Kay wax ji jeex na, léegi prison bi leer na. Maa ngi leen di ziar. Tonton Diomaye, dama lay wax tonton sax, waaye man xam naa ne magoo ma, ndax man mag laa. Man Europe moo tax may lekk ay banaana, waaye man boo xoolee sama yaram bi xam ne du ma xale, man mag laa. Waaye président Diomaye, sa waxtaan bi, sa discours bi dégg nañ ko. Te léegi ñun ni ñu doon laam-laamee ñun Sénégalais yi, kon lépp li carte gi lépp leer na. Parce que dégg nañ ci sa discours nga ne yow contrat yi ñu doon profité di ko waaj a signé yoo xam ne intérêt Sénégal nekku ci. Maanaam lim nga ba ne am na yoo xam ne maanaam boo ko tuddoon ñun ñu suñ loxo dem suñ gémmiñ daal, maanaam parce que ay wolof ngay waxal, ñun dégg nañ li nga junj yëpp, dégg nañ ko. Léegi nag mu ngi waaj a ñëw di takk si doomam, takk si doomam wala takkalu ñu takk doomam. Comprendre leen li ma bëgg a wax. Mu ngi waaj a ñëw, yow dimbali ñu li lay war a sóoli laax ba moom bu nee nii rek nañ mandat d'arrêt bi taxaw, ñu ko jàpp.